Tey dinañ leeral incha Allah, te comme preuve lañu bëgg. Ñoom dañ ñu gëmuñ ñu alquranu karim. Ñun dalil bi ñuy indi yëpp dañ ko jëlee ci alquranu karim pour wan leen ni ñoom dañoo jiyoog alquranu karim, wan leen ni képp ku toppul sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeféer nga. Loolu may wax ju leer ji. Képp ku toppul sunna yéeféer nga, doo muslim, déedéet. Ndax alquran moo la digal loolu. Kon boo weddee ndigalu alquranul karim yéeféer nga. Loolu mooy lu wér. Kon dinañ ñëw tey leeral incha Allah ci point yu bare.
Ab sunna bu ñuy askanale yonent bi amu ca.
Boobu mooy premier audio bi, yéen a ko déggal seen bopp. Kon nee na alxuraan loolu amu ci. Ñu dem ci yeneen audio yi, parce que am naa ñeenti audio fii ak benn vidéo incha Allah am dañ ko sosal dara, dañ koy tegal ay waxam, ñu delluwaat ci alxuraan, ñu xool ndax li muy wax dëgg la Mbacke Sakho wala du dëgg.
Yaa rafeti xadis, wax ne ana moom kat moo ko gën a dëggu ci xadis. Wa man asdaqu min Allahi xadisa, moo waxaat ba tey allahu nazzala ahsana al xadisi wa man asdaqu min Allahi xadisa, mu ngi ci surat 4 verset 87. Allahu nazzala ahsana al xadisi, Yàlla di wax ne moo wàccee gën jaa rafeti xadis, mu ngi nekk ci surat 39 verset 23.
Waaw, yéen a ko dégg audio bi. Mbacke Sakho moo ngi dàqal xadis keneen ku dul Yàlla suñu borom. Kon Mbacke Sakho nee na Yàlla suñu borom rek moo am xadis, kon keneen amu ko. Ñu ñëwaat ci troisième audio bi.
Mooy li Yàlla wax yi mu jëm ci moom. Moom yonent bi moom ci boppam toppul woon sunna. Yonent bi moom ci boppam toppul woon sunna. Li Yàlla yoonalal boppam, sunnaay Yàlla moom ca loolu la ne woon. La Yàlla jàngalee boppam, loolu képp la topp.
Léegi dañ Oustaz Aba bi ñu wax ndax Yàlla bu waxee sunnaam lan la ci jublu ci alxuraan.
Par la suite
Léegi ñu def dernier audio Mbacke Sakho bi, dajaal bu bon bi, après ñu dem ci vidéo yi bu la neexee déglu.
Am loo cay wéet, dama lay wax depuis des années, dama koy wax, dama naan su ma ne lii la Yàlla wax, fii la ko wax, loolu ma wax ku ko weddi ku mën a doon ba keroog àdduna di tukki laa la wax, ba keroog àdduna di tukki du la mës a indil benn aaya bi weddi ñun li ñu wax. Lu ma wax ne mbir mii lii la ci Yàlla wax, fii la ko wax, nit ku mu mën a doon la su ci weddee dara dana dund ba dee du la jox benn aaya bi weddi virgule ci li ñu wax.
Oustaz Aba daa mel ni kon kii yow lay defiyee. Nee na li mu wax yow noo ci weddi dara, da nga xam ndax Oustaz Aba mi de dellu ci alxuraan weddi Mbacke Sakho wa ilaa loolu Oustaz Aba mënu ko. Waaw, ma teg vidéo bi wala ñu dem directement.
Tegal vidéo bi.
Waaw, yor naa benn vidéo fii, ñu àggale ko, xaaral ma ñëw tuuti rek 2 secondes. Teg vidéo bi ñu xool ndax dajjaal bu bon bii li muy wax dëgg la wala du dëgg.
Dafa am rôle. Damay wax ne nañu ràññee ñaari baat ci alquran, muy baatu annabi ak baatu rasul.
Annabi.
Annabi ak rasul.
Annabi wa rasul.
Damay wax ne dañuy faa ñu ràññee ñaari baat yooyu. Yàlla suy wax topp ci alquran du wax atiixu nabi, atiixu rasul lay wax. Ndax rasul bi ci boppam lay ab liggéeyam, lay mission wam, Yàlla da ko wax ci biir téere bi. Yàlla dafa wax ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Yàlla wax na ko ne ko in alayka illa al balaag, wax ne ma ala rasuli illa al balaag. Yemut ci loola, suñ demee ci suratu naxli aya 35.
Defe naa mën nañu yem fii.
Baax na, waaw.
Mbacke Sakho is a bad gift, ma bro. He is a bad gift. Ok, Oustaz Aba, kon ni ko ñëpp déggee, Mbacke Sakho moom nee na daanaka boo déggee wax jëpp, sëñ Bamba ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Moom li ko dégg muy wax mooy ne maanaam Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xamul woon lan mooy sunna, ñu ngi koy assuré xamu ko. Nee na tamit xaddis moom kenn rek moo ko am, muy Yàlla suñu borom. Rax ci dolli moom moo ngi génne nabi, différence nabi ak différence rasul. Xam naa ni commentaire yi jarul muy bari. Oustaz Aba dina ñëw leeral ñu yii lan la ci alxuraan suñu borom ji wax. Léegi bismillah Oustaz Aba, mën nga tàmbali soo mënee reculer tuuti rek comme ça pour buñ koy dugal après incha Allah. Bismillah, ma tëj sama micro bàyyi nga ñëw.
Waaw, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne dégg nañu li Mbacke Sakho wax ci Audio yooyu ak vidéo yi, li ñuy wax chaque jour rek mooy jafe-jafe bi mu am mooy langue arabe. Langue arabe nee na kenn mënu koo génneel fu Yàlla di waxee baatu sunna, topp sunna ak nabi wa sunna rasul ci alquranu karim. Moom nee na baat bi lay xaar, moom baat bi pour mën a dëggal ni am na. Pourtant loolu de moom na ko def ci Fatiha, ba muy saxal ni sab a minal masani, ba muy saxal ni juróom-ñaar mooy Fatiha. Dégg ma turu Fatiha de. Est-ce que gars mi demande nañ ko, est-ce que baatu Fatiha mi ngi fi biir alquran? Baqara ba Naasi doo fi génne baatu Fatiha. Fatiha saar moo ko tudd, waaye baatu Fatiha nekkul ci biir alquranu karim. Te pourtant jël na sab a minal masani ni sab a bi mooy Fatiha. Léegi lu tax gars yi laaj ñu ko? Non, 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 sab a la Yàlla wax, waxu Fatiha, mais jël na ko firee Fatiha. Waaye nee na sunna moom faw mu dégg baat bi. Maanaam pour ngeen xam Mbàkke Sakho ban genre la, moom lu muy dàqal nit ñi moom lay saxalal boppam. Moom nee na sunna faw mu dégg baat bi, Yàlla ne sunnatu rasul, mu soogee leer ni sunna am na. Kenn mënu koo indil. Léegi waaye moom kan moo mën a indi ci biir alxuraan baatu Fatiha? Te moom fexe na ba génnee juróom-ñaari may Fatiha. Kon nangu ne juróom-ñaari mën naa firi Fatiha, waaye nanguwul ni leneen ci alxuraan mën naa firi sunna. Te pourtant gars yi mi topp nañ ko ci loolu. Dangay gis gars yi di demandé ni wax lañu baatu sunna, léegi wax lañu baatu Fatiha bi ngeen jël yéen ni masaani mooy Fatiha, ni sab a mooy Fatiha. Wan leen fan la Yàlla waxee may Fatiha ci alxuraanu karim. Du ko génne. Kon lii day wan ni yéen seen xel lañ ngeen topp, te bu ñu leen topp ci logique boobu ngeen daanu. Mooy lii dafay wan de un mooy ñàkk boobu ñàkk dégg langue arabe. Lan mooy sunna? Sunna mooy a tariqa wala asira, yoon wala doxalin mooy sunna. Buñ nees lii mooy sunna ñoom diw, mooy lii mooy doxalin ñoom diw, yoon bi ñu jaaroon, loolu mooy sunna. Pas nga dégg baat bi it. Sunna mooy yoon, mooy doxalin. Waaye yonent Yàlla Muhammad, Yàlla mën na koo yónni, digal ko mu pratiquer jaamu Yàlla, léegi amul doxalin moom. Kon moom jaamul Yàlla, julliwul, woorul, ajul, jàngalewul asaka, umrawul. Bo jullee rek am na sunna, mooy na mu jullee, loolu mooy sunnaam. Na mu wooree kazalika, na mu ajee, na mu umra noonu. Kon loolu lañ Yàlla digal ñu topp ko. Kon loolu mooy sunna yonent Yàlla mat, mooy yoon bi mu jaar, doxalin bi mu jaar pour jàngale borom bi subhanahu wa taala. Kon boo nee amul sunna rek, mooy da nga yonent bi jaamul Yàlla. Lii mooy yoon première nilaaru Mbàkke Sakho mu ngi nii. Nga dégg mu ne Yàlla nee na ma rek am, Yàlla waxul la ba am sunna de. Sunna yéefar yi sax am nañ sunna, mais sunna baaxul la. Sunna mooy doxalin. Kon Yàlla bu ne sunnatallahi fi allazina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila, mooy lii mooy doxalinu Yàlla. Yàlla fi mu jaaroon a xeetu njëkk ya, xeewal leen, ñu weddi xeewalu Yàlla, mu yónni si ñoom yonent, ñu weddi Yàlla, jaar ak ñoom ci mbugal. Ma Yàlla mooy lii mooy sama doxalin njëkk ya, doxalin Yàlla. Waaye Yàlla waxul ne kenn amul doxalin, waxoo loolu. Kon lii moom moo ko wax, waaye Yàlla waxu ko. Kon Yàlla wax na sunnata man xad arsalna xablaka min rusulina, lii mooy sunna yonent yi ma yónni woon yu la jiitu. Kon yonent Yàlla yónni woon am nañ sunna, nga ne yonent Yàlla ba amul sunna. Yàlla mu ne lii mooy sunnaay yonent yi ma yónni woon yu la jiitu, seen sunna, seen doxalin. Yow nga ni moom Muhammad moom ñoo am nañ sunna, waaye Muhammad amul sunna. Subhanallah. Yonent bi Yàlla yónni am nga sunna, mooy doxalin, mooy na nga jàngalee njàngaleen ma, na nga ko pratiquer, gars yi roy la ca, ndax yow yaay exemple bi, ndax yow la Yàlla yónni, yaa xam message bi la Yàlla jox nuñ koy jàngalee. Kon boo ko jàngalee, yow la gars yi roy, kon am nga sunna, mooy sa doxalin. Kon boo nee Yàlla rek am sunna, wax dëgg Yàlla lii nilaar la boo xam ne ñàkk dégg la nga arab la. Da ngay gis ne gars yi mi téye ci pour ñoom téye nañ dëgg. Suñu Borom wax ni yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum. Suñu Borom mu ne dama leen bëgg a leeralal leen, waaye nag gindi leen, wan leen sunnaay yonent yi li fi jiitu woon. Wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum, ma gindi leen, teg leen ci sunnaay yonent yi li fi jiitu woon. Waa ndegam yonent Yàlla yoon yi nga xam ne Yàlla yónni wul loon ci ñun ñoo am sunna, nga ne yonent bi Yàlla yónni ci amul sunna, kon xamoo luy sunna. Kon Yàlla saxal na ne yonent yi am nañ ay sunna. Léegi lan mooy sunna? Sunna mooy seen doxalin, seeni njàngale, seeni pratique. Kon alquran théorie la, waaye jëmm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy pratique bi. Pratique bi mi ngi mel ni rek nga Université ngay dem, ay pourtant gars yi jàng université, jàng nañ ba yegg benn niveau, waaye dañu am professeur boo xam ni moo leen jàngal, ndax livre bi théorie la, waaye nag professeur boobu mooy doon pratique bi ci exemple, mooy ñëw di leen jàngal. Du ñëw rek tegal leen téere bi ni jàngal leen, déedéet, lu amul fenn. École bu ko def du am résultat. Ñoo def fekk ay toog rek nga tegal leen livre bi ne jàng leen, bu examen jotee nga def examen, doo am dara. Kon da nga am ay professeurs yu aay yu xereñ yu leen di jàngal. Nga dégg ñu ne école bee kat ñoo dàq jàngale. Kon yonent Yàlla Muhammad mooy professeur bi gën a mag ci professeur yi. Kon du ñëw rek jalax mbiri nit ñi noonu, mi ngi noonu, ku nekk débrouillé leen, noo jullee, noo wooree, noo jàngee. Xoolal ma bii ñàkk xam-xam. Ku nekk débrouillé noo jullee, noo wooree, yow nga jël analyse comme coraniste yi, ku nekk analysé, ñoom Mbacke Sakho julli ñaar ñaar, ñoom Cheikh Talla julli ñett ñett, ñeent ñaar ñaar, ñi am ñu julli benn benn, am ñu ne julli ñaan kese la, comme ni Gambien waxoon ni bëccëg amul julli, guddi gi rek am julli, bëccëg ay ñaan la. Ñee ñëw ni sax julli yëpp ay ñaan la. Ndax lan? Ku nekk da nga interprété. Ndax loolu mooy diine, ndax loolu mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci bu Yàlla ban tàqalikoo. Kon ban tàqalikoo bu gën a rëy? Kon Yàlla moo ñu jox cible: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci jëmm rasulullahi royukaay bu rafet. Mooy roy leen ko, na mu jullee jullee leen noonu, na mu wooree woore leen noonu, na mu ajee ajee leen noonu, na mu umra umra leen noonu, na mu pratiquer atte ku sàcc atte leen ko noonu, na mu atte ku njaaloo atte leen ko noonu. Bépp loi bu Yàlla tëral na ko yonent bi pratiquer, pratiquer leen ko noonu. Kon noonu bu ko pratiquer, doxalee nga topp ko, yaa ngi topp sunna yonent Muhammad, mooy doxalinam. Kon boo nee amul sunna rek, da ngay li ko Yàlla yónnoon pratiquer ko ci dara. Kon première nilaaru Mbàkke Sakho mooy lii, mooy nga ñàkk dégg lu ko pare ne da ngay jàngale. Nga dégg man kenn mën ma ko indil pour moom dëgg la wax, fekk lii ngay àddu di ci wax ni day wane ni carrément sa nilaar fu mu toll. Kon beneen point bi muy fi mu gën a réeralee gars yi mooy suñu Boroom subhanahu wa taala su waxee atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi muy ndaw li. Léegi moom nan lañ koy firilee gars yi? Mooy leen noono, Yàlla boo waxee topp leen ndaw li, Alxuraan a tax mooy wax, ndax message bi moo tax ñu ne ko ndaw li. Subhanallah, message bi moo tax ñu ne ko ndaw li. Mi ngi mel ni ci misaal rek, may la dama lay yónni ci tailleur ba, yow ngay noonu ba demee ci tissu yi laa jëm, ndax tissu moo tax ñu ne tailleur. Yow nga dem taxaw ci tissu yi, bàyyi waañ. Loolu mooy loo Mbàkke Sakho, loolu loo Mbàkke Sakho, lu muy doo Mbàkke Sakho. Bu ñu waxee dama ci sëfër sàngam, dama ci sëfër ba nga waxal ma ko nangam wala nga joxal ma ko nangam, yow ci oto bi nga jëm, nga xam ne oto bi moo tax, bu doon oto bi du ñuy wax sëfër la, kon oto ci oto bi laa jëm. Ndax lii xel la? Ndax lii xam-xam la? Kon dañ leeral ci Alxuraan nga xam ndax rasul bi mooy Alxuraan bi wala rasul bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ngeen xam ne waa ji waxeewul xam-xam, caaxaan lay waxee. Loolu bu leeree rek di ngeen a xam ni kon topp njàngale yonent Yàlla Muhammad farata la boo xam ne képp ku bàyyi yéeféer nga. Suñu Borom day wax ne gars yi dañoo wax ni wa xaalu maa li haza rasul yakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Yéeféer dañu doon wax naan waa lu waral ndaw li yonent bi di lekk ñam di dox ci marché. Ndaw li rasul bi la wax. Léegi ku doon dox ci marché bi ndax Alxuraan la? Ku doon lekk ndax Alxuraan la? Bu dee Mbàkke Sakho bu Yàlla ne rasul Alxuraan lay wax, kon Alxuraan moo doon lekk ñam, moo dox ci marché bi. Waaye bu dee Muhammad sallam moo doon lekk ñam, moo dox ci marché bi, kon Muhammad mooy rasul bi. Kon bu ñu nee atiu rasul, kon mooy toppale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na leer mooy benn point wan ni waaye ci ay caaxaan la nekk. Yàlla wax ni wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Maa yónni ay yonent, muy ay ndaw yi la jiitu, ma defal leen ay soxna, defal leen ay njaboot. Ndaw la wax, ay ndaw, ay yonent yi ma yónni. Bu dee da nga ne ndaw li bokkul ak Muhammad, kon ni ko Mbàkke Sakho wax, dañ déglu baax a baax. Yàlla boo waxee ndaw li ak topp leen ndaw li, Alxuraan la wax. Kon Yàlla nee na maa yónni ndaw yi, defal leen ay soxna ak njaboot. Kon ndax seen téere yi la Yàlla defaloon ay soxna ak njaboot, wala jëmm yi la Yàlla defaloon soxna ak njaboot? Bismillah. Bu dee jëmm yi la, kon jëmm yooyu ñooy rasul yi, kon ñoom la Yàlla wax nañ leen topp. Kon bu dee du jëmm yi, kon téere yi la Yàlla defoon soxna ak njaboot, ñu kon nañu wax kon noonu nu mu demee. Kon Yàlla moo ne wa laqad arsalna rusulan min qablika, maa yónni ay ndaw yu la jiitu, wa ja'alna lahum azwajan, ma def leen ay soxna, wa zurriya, ak ay njaboot. Kon ñan ñoo amoon njaboot? Yonent bi la wala rasul bi la woon? Muhammad la wala rasul bi? Dañ naan ñi ne njabootu Muhammad la.
Kon Muhammad moom mooy rasul bi. Kon Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasula, topp leen ndaw li, mooy topp leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku la wax loolu lii dala weddi doo Yàlla, ndax jubul. Kon boobaa na ñëw lijjanti lii. Kon loolu mooy wax ci benn. Suñu Borom wax ni: am hasibtum an tadxulul janna bikum massathum albasaau waldarra wa zulzilu hatta yaqula arrasulu wallazina amanu maahu mata nasrullah. Yàlla mu ne ndax da ngeen njort da ngeen dugg aljanna te du ma indi natt teg leen ko comme ni ma ko tegee woon ñu njëkk ña, ay jafe-jafe ki xeex ak ki yu demee ni ki noonu, ba ngeen rëngi-rëngi ba tiit, ba nga gis yonent yi ndaw yi, yonent yi ak gaa yi àndoon ñoom naan kañ la ndimbal Yàlla ñëw, mata nasrullah hatta yaqula rasulu wallazina amanu maahu, ba yonent ba wax ndaw la ak ñi ànd ak moom. Léegi ndax téere ba moo wax ni mata nasrullah, wala jëmm ja Yàlla yónni mu wax mata nasrullah? Bu dee jëmm jee ko wax, kon jëmm joojule mooy rasul ba. Kon Yàlla bu nee atiu rasula, kon topp leen jëmm joojule Yàlla wax. Kon li lay wan ni ci caaxaan yi kese kese la waa ji nekk. Muy beneen day indi preuve yi bari ci Alxuraanu Karim pour nga xam ne waa ji dajjal la, képp ko topp jahannama nga jëm. Yàlla mu ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Amana rasul, ndaw li da gëm na li Yàlla wàccee ci moom. Kon li Yàlla wàccee bokk ak ndaw li, ndax ndaw li dafa gëm li Yàlla wàccee ci moom. Kon bu doon Yàlla topp leen ndaw li mooy topp Yàlla wàccee, kon Yàlla du wax ndaw li gëm na li Yàlla wàccee ci moom. Kon da nga xam ni kon ndaw li ak li Yàlla wàccee bokkul. Amana rasulu, ndaw li mooy yonent bi, gëm na bima unzila, li Yàlla wàccee ci moom, téere ba. Kon téere boobu naka la mu ngi nekkee ndaw li encore? Kon naka la Yàlla waxee atiu rasul ngay mooy topp leen téere boobu de? Loolu ban xam-xam la? Dem ne ko ni ñuy laaj Mbàkke Sakho ak bépp coraniste nga xam ne ñii ci ay tapal lañ nekk. Beneen bi Yàlla waxaat ne wa iza xiila lahum taalaw ila ma anzala Allahu wa ila rasul, kaay leen li Yàlla wàccee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci yonent bi. Kon dëkke li Yàlla wàccee ak yonent bi bokkul, mooy ndaw li li Yàlla wàccee. Kon moom bu ñu nee topp leen ndaw li, mu ne mooy topp leen Yàlla wàccee, te Yàlla ni wa iza xiila lahum taalaw ila ma anzala Allahu wa ila rasul, ila ma anzala Allah, Yàlla wàccee, wa ila rasul ak ndaw li, Yàlla wàccee ci ndaw li. Kon naka la Yàlla wàccee nekkee même ndaw li encore? Kon loolu du xam-xam. Beneen bi Yàlla ne yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka allazina yusaari'una fil kufri. Yow ndaw li, yonent bi, bul jàq mukk ñi nga xam ne dañuy njëkkalante ci wedd Yàlla. Ka moo doon jàq? Ndaw li Yàlla wax de. Bu dee ndaw li mooy Alquranu Karim, kon Alxuraan moo doon jàq, wala yonent bi Yàlla yónni moo doon jàq, wala rasul bi doon jàq ne léegi jëmm ji nekk ne Muhammad taxawee ñee di xaar rasul bi jàq pare ñoo jaxasoo moom encore. Kon bu Yàlla ne atiu llaha, topp leen Yàlla, wa atiu rasula, topp leen yonent bi mooy ndaw li, nekkul topp leen Alxuraan bi, waxul wa atiu risalata, topp leen message bi, message bi la wax. Kon message bi ak message bi bokkul. Waaye tappale moo ñoo taxawee ne non non, kon boobaa message bi moo tax ñu ne ko message, kon message bi la Yàlla wax. Mais ne ñun la si jaay ko jën bi, nga dem si jën yi, non non, jën yi moo tax jaay ko jën bi, kon jën yi lay dem. Amul kenn kuy nangu loolu. Kon lii day wane ay calculu caaxaan la yoo xam ne du xam-xam. Yàlla waxaat ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka. Yow ndaw li, yow yonent bi, jotalal li ñu wàccee ci yow. Kon li ñu wàccee ak ndaw li bokkul. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka. Kon ndaw li ak li ñu wàccee ci moom bokkul. Kon naka la Yàlla waxee ne topp leen ndaw li ngay mu topp leen Yàlla wàccee? Ngir lan? Coupé nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ma jubluwaay bi. Su ko defee moom jootoo yonent bi, waaye moom ngay jël. Léegi moom mooy tëgg nooy jullee jox la, mooy tëgg nooy waree jox la, mooy tëgg nooy asaka jox la, mooy tëgg nooy déggee jox la. Léegi topp na yonent bi, waaye moom ngay topp léegi. Léegi rôle bi yonent war a am ci yow, wala ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy génnee asaka, ni ñuy aje Maaka, ni ñuy umra, léegi moom ngay déggoo bu jàngal la ko. Kon dalaa coupé ak yonent bi jox la boppam moom, mooy lu dangereux. Yàlla wax ni wa iza sami'u ma unzila ila rasuli A'yunahum tafiidu min ad-dam'i. Bu ñu gisee li Yàlla wàccee ci yonent bi, ci ndaw li, kon li Yàlla wàccee ak ndaw li bokkul. Fi la indi ci Alxuraan yu dul jeex, day wax ni kon li Yàlla wàccee tur ak ndaw li bokkul. Yàlla day tudd li mu wàccee pare soo ko indi ndaw li. Kon ndaw li mooy kan? Mooy jëmm ji Yàlla yónnee. Ndax ba ko Yàlla yónnee la am turu rasul, turu rasul. Bu ñu nee demal ma ci maçon bee, mooy mën na bañ a xam turu waa ji, mën na xam turu waa ji, waaye wan li ma bëgg a wan rek mooy kay tabax. Nga dem mu ne waxal ma ko nangam, boo demee doo wax ak bâtiment ba, maçon bi ngay wax nit ki, kooku mooy maçon bi. Mooy dooy non, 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 bâtiment bee tax ñu ne ko maçon, kon boo demee ci ciment yi ak bâtiment bi laa jëm ak fer yi. Déedéet. Kon moom ba mu nekkee commencé tabax la am turu maçon. Borom bitig ba mu commencé jaay la am turu jaay ko bitig, waaye moom la ba tey. Bu dee Moussa wala Samba, Samba la ba tey. Dawalkat, chauffeur yi bu mu amee turu dawalkat dana am turu chauffeur, waaye ba léegi moom jëmm ji la. Waaye doo waxee non, non, chauffeur beeg jëmm ji bokkul. Loolu wax dëgg Yàlla lii du xam-xam. Kon théorie yi lay naxee gars yi, di leen weddiloo Yàlla, ñu dëkk ci weddi sunna, di ko saboté guddeeg bëccëg. Wallahi azim, muy lu dangereux. Beneen bi mooy xawaari yu ne yi la ñu waxoon: rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma sahidin. Allahu akbar. Rabbana amanna bima anzalta, yow Yàlla, ñun de gëm nañ li nga wàccee muy Injil. Xawaari yi gëm Isa, waaye lu wax wattaba'na rasula, topp nañ Isa, mooy ndaw li. Waxul topp nañ Injil de, déedéet, dañoo gëm Injil waaye Isa lañ topp. Allahu akbar. Yaakaar naa bu ñu yemoon ci ay beeg leeral nañ. Rabbana, yow suñu borom, amanna bima anzalta, ñun de gëm nañ li nga wàccee muy Injil, ne sa kàddu la yow ci li nga jox Isa, waaye nag wattaba'na, topp nañu ku ñu topp ndax Injil? Déedéet, ar rasula, ndaw li muy Isa Mariam. Faktubna ma saahidin, kon bind ñu si nga xam ne seet nañu, nangul nañ la. Kon dañoo gëm Injil waaye topp Isa. Mbàkke saa noonu ngay gëm yonent bi, topp Alxuraanu Karim. Dégg nga, topp Alxuraanu Karim, subhanallah, déedéet. Kon da ngay gëm Alxuraan, waxu Yàlla la, waaye topp yonent Yàlla mag mu orienté la, ndax ci moom la ko Yàlla wàccee. Waaye ndax bépp doomu aadama bu taxaw nii na yonent bi yem ci xam ci Alxuraan noonu nga ci yem, da ngaa weddi Yàlla. Ndax Yàlla dafa tànn ñi gën, ñi gën a xam, mu yónni leen. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima, te ala Ibrahima la bokk, wa ala Imrana alal alamin. Ko Yàlla dafa tànn njabootu Adama, Nuuhu ak Ibrahima ak njabootu Imran muy papay Mariam. Kon Yàlla ñi mu tànn ñoo gën, ñoo gën a xam. Kon boo nee yow téere bi doy na, naa jël xool sama bopp, kon da nga gëm ni la ci yonent bi xam nga ci xam, boobaa weddi nga Yàlla. Loolu mooy lu wér. Moo tax Mbàkke Saaxo kufru, weddi Yàlla gu leer nañu lay jàngale. Beneen bi, dégg ngeen mu ne Yàlla musta wax ñu topp annabi, rasul la lay wax. Xaw ma lan la jubee ci jàngale boobu la, moom day mbëkki dem rek. Ñu indil leen ay aaya yoo xam ni Yàlla dafa confirmé ni dañuy topp nabi, nga xam ne waa ji waxul Alxuraanu Karim. Yàlla day wax ni allazina yattabi'una rasula annabiy al ummi, ñi nga xam ne dañuy topp rasul bi ak nabi ummi bi. Kon nabi dañ koy topp. Kon Mbàkke Saaxo, Alxuraan weddi na la. Mooy benn aaya. Benn aaya, Yàlla ni laqad taaba Allahu ala annabiyi wal muhajirina wal ansar wallazina tabauhu fi saati al usra. Laqad taaba Allahu, Yàlla jéggal na, ala nabii, ci yonent bi, nabi ba, wal muhajir wa muhajir wal ansar, ansar, allazina mooy ñi nga xam ne ittabauhu, toppoon nañ nabi ba. Ndax laqad taaba Allahu ala nabi la wax, allazina tabauhu, kon ñoom toppoon nañ nabi ba. Kon bu ne bu waxee Yàlla musul wax topp nabi, dèjà Alxuraan wedd dina la jàngale woo Alxuraanu Karim. Muy ñaari aaya. Ñu ne troisième aaya ba, Yàlla ne yaa ayyuha nabiyu xasbuka Allahu wa man ittabaaka min al muminin. Yow nabi ba, Yàlla rek doy na la ak ñi la topp ci ñi gëm Yàlla. Kon ñi gëm Yàlla ñoo topp nabi ba. Kon boo ne Yàlla waxul fenn fi ñu topp nabi, rasul la wax, kon dèjà jàngale woo Alxuraan, yaa xam nag leen loo ci jublu. Kon indi naa ñetti aaya yoo xam ne dèjà Yàlla digal na topp nabi. Beneen ba, Yàlla ni yaa ayyuha nabiyu xarridil muminina ala alxital. Yow nabi bi, ñaaxal jullit ñi, xiirtal lañ ci jihaad. Léegi bu dee Yàlla digal ñu topp nabi ba, kon yéen bu xiirtalee gaa yi jihaad, dañoo war a bañ ne Yàlla digal ñu topp nabi ba, ndax nabi la Yàlla wax fii. Bu jàngee aaya bi ñu ne ko duñu topp, ndax Yàlla waxul ñu topp nabi. Ci la jóge Mbàkke Sax ñu ne topp jihaatuñu, ndax Yàlla rasul la wax ñu topp ko, te fii nabi la Yàlla wax, ko Yàlla waxul topp nabi.
Ndax kon gaa yi ñu mën a def loolu? Buñ defee loolu weddi Yàlla, ndax dañuy yonent bi ne xiirtale ci xeex jihaad, dañuy dem, bu ñu demalee weddi borom bi subhanahu wa taala. Kon ndax loolu lokk nekkul topp nabi? Kon day wan ni lii waa ji waxeewul xam-xam, xalaatu boppam lay wax. Kon loolu bu leeree, mu leer ni rasul ak alquran bokkul. Rasul mooy jëmm ji, jëmm ji Yàlla yónni, koo koy rasul. Kon Yàlla bu nee topp na rasul ba, waxul topp alquranu karim, ndax Yàlla wax na ni nee nañ rasul baa ngi lekk, rasul baa ngi dox, te alquran lekkul doxul. Gaa Yàlla wax na ni may naa rasul yi soxnaa ki njaboot, te alquran amul soxna, amul njaboot. Kon Yàlla bu waxee topp leen rasul ba, kon boobaa ka topp leen kan lay wax? Kam wax may na ko soxna, may na ko njaboot, kañ wax ne moo ndox ci marché ba doon lekk, kooku la Yàlla wax nañu ko topp. Kon ko topp da ngaa weddi Yàlla. Beneen bi suñu borom ni liy firndeel sunna yonent Yàlla Muhammad mooy doxalinam, ne dañ ko war a topp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla waxul rek nañ jël alxuraan bi ku nekk interprété. Boo ko gaa yi defee, loo ca gis mooy 20 julleeg nangam yoo xam bokkul. Suñu live bii da ngay gis lu mat 10 coranistes yoo xam kenn bokk sa moom gëm-gëm, kenn bokk sa moom gëm-gëm. Ku nekk da ngay firi ay sa morom bokkul, ku nekk da ngay interprété julleeg sa morom bokkul. Koor kazalika noonu. Am na si ñoo xam ne ni Yàlla tàngoor la wax, Ramadan mooy tàngoor, dañuy xabaay weer bi tàng jël ñu soogay woor, du ñu woor weeru koor. Am ñu ne weeru koor la ñuy woor, am ñu interprété neneen, julli kazalika noonu. Kon firnde li indil yoo xam ni day wax ni yoon bi mooy yoonu sànkute, yoon bi mooy yoonu alkande. Moom mii di wax Mbacke Sakho di interprété ay yooyu muy interprété, am na ñeneen mbokk waaye ne di ko jël di ko déggee neneen, di ko firee neneen. Moo tax ñoom ñëpp bu ñu rassemblé woon mënuñoo julli. Ñun ñi nga xam ne nag ñi nga góorgóorlu ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallama, wuute gu ñu mën ci am, bu ñu dajee jàkk mën nañoo julli. Nga xam ni kon tënku ci sunna ni mu amee solo, lu ñu wuute wuute wuute, bu ñu dajee mën nañoo julli, mën nañoo wax kenn jiite mu julli, ak wuute bu ñu mënta am, même julli la julli. Lu ñu wuute wuute, ñoo bokk ni ñuy wooree, heure bu ñuy commencé, heure bu ñuy dog, ak li yàq koor, ñoo bokk gëm gëm ko. Lu ñu wuute wuute, ñoo xam nisaab, ñoo bokk gëm nisaab bu ñu war a génnee asaka, wuute wuñ ci. Lu ñu wuute wuute, ñoo bokk même moment bi ñuy aj ak système bi ñuy ajee ak ni ñuy umra, lépp wuute wuñ ci. Allahu akbar. Lu ñu may loolu mooy góorgóorlu ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam. Ñoom ñu ne njàngale boobu moo jeexal jaxase jullit ñi, ñoom ñu tënku ci alxuraan kese, ñoom mënuñu sax ànd julli ñoom foofu. Benn bi gën a yomb muy ànd julli, mënuñu ko. Kon kan moo divisé wu? Kon waaye dafay di nax, ndax xamu leen yéen coraniste yi, jàpp ngeen ne ci Mbàkke Sakho la démarré. Am na coraniste yu ko jiitu fuuf. Moom kay daa ñëw wax ci ay waxi boppam, loolu ci baree bari, yokku ci, yokku ci, innové, yokku ci, waaye coraniste yi bari nañu. Kon suñu borom dafa ne: xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yàlla ni wax leen ne yow Muhammad, fekkee ñoom bëgg nañ Yàlla, fattabi'uni, nañ ma topp man. Est-ce que alxuraan la wax? Ndax Muhammad may alxuraanu karim? Déedéet. Fattabi'uni, ndax ba mu génnee àdduna fexe bay alxuraanu karim. Kon Muhammad alxuraanu karim, waaye fattabi'uni waxul bu fekkee gëm ngeen Yàlla, fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen alxuraan de. Fattabi'uni, topp leen ma man, yuhibbukumullahu, Yàlla bëgg leen. Kon topp leen mooy lan? Mooy topp leen ko moom, ngeen xool ko. Nit bu la waxoon topp ma, bu jàddee nga jàdd, bu taxawee nga taxaw, bu toogee nga toog. Waaye ni ko def topp leen ma, mu aw nii nga aw nii, déedéet. Mu jël yoon nga jël yoon, déedéet. Kon topp moom bu duggee ci kër ga du kër, bu génnee nga génn. Mooy kon yonent bi ni mu jullee julleel noonu, ni mu wooree wooreel noonu, ni mu génnee asaka, li mu pratiqué ibaadaat yëpp defee ko noonu. Loolu mooy fattabi'uuni, topp leen ma. Kon loolu boo ko defee mooy teg ko ci sunna nag yonent Yàlla mat soxlawu sax baat bi ñu soxla karim. Sunna mooy doxalin, mooy topp ko ci doxalinam. Yàlla wax ni fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw tusibahum azabun alim. Na moytu la Yàlla wax, na moytu ña nga xam ne dañuy wuute ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp ndigal la Yàlla wax fii, dafa dajal bépp ndigalam, ñu nag teg leen fitna ci àdduna wala mbugal mu tar xaar la yowmal xiyaam. Subhanallah. Kon wuute gënal mat mooy yow, mooy ñoom ñiy julli nañu rassemblé aaya yooyu ñuy jullee. Est-ce que noonu la yonent bi doon jullee? Ana firnde bi? Ana dalilam ci? Laa sakkani jullewut noonu, ndax aaya yi mu rassemblé bokkuñ sax temps bu ñu wàcc, bokkuñ saar yu ñu nekk. Am na aaya yoo xam ne diggante bi ay at dox ci diggante bi, te boobu Yàlla diggante bi julli bu yàgg.
Na yonent bi daa xaar ba aaya yëpp wàcc, mu rassemblé ko, soo koy am formule bi, soo koy julli, wala Yàlla ba ko Yàlla ne jullil la commencé julli? Bu dee ba ko Yàlla ne julli la commencé julli, kon julliwut nii ndax xaaru aaya wàcc. Bu dee kon nii la jullee, kon Yàlla ne ko julli, mu toog ay at xaar formule bi soo koy mat, mu soo koy julli. Kon caaxaan mënta weesu lii. Kon caaxaan mënta weesu. Kon lii muy def wuute nag yonent Muhammad, ndax moom sëlmalam aaya bu wàcc Madina Munawwara bu ci wax ci wàllu guerre la ko sukkandiku. Kon yonent bi Yàlla ko digal Makka, sëlmal bi mu digalee ko Madina. Kon yonent bi daa kàbbar di julli 13 ans ba Madina mu soog koy sëlmal. Xam nga lii mooy comédie boo xam ne dafa doy waar, dafa doy waar. Beneen, Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Dégg naa benn waay ci ñoom di ko firi firi bu reelu: topp leen Yàlla, topp yonent bi, te yonent bi Alxuraan la toppoon, kon mooy topp yonent bi, mooy topp Alxuraanu karim. Xool, moom jàpp na ni moom Alxuraan boo ko firi sa xel ngay ràbb. Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi la Yàlla wax, waaw, waaye yonent bi Alxuraan toppoon, kon topp yonent bi mooy topp leen Alxuraanu karim. Subhanallah, lii mooy lan? Ba pare jàpp nañ ci dëgg la nekk. Yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha, fi'lu amri la. Mu ne wa atiu rasula, rasul nekk maatuuf, muy lu yéeme. Kon Yàlla dafa indi ñaari fi'lul amri, duwal waawul atifa ci digg bi, kon rasul nekk maatuuf. Lan lay jàngale? Kon da nga xam ne topp gi ngay topp Yàlla am na différence ak topp gi ngay topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla di nga ko topp ci na mu jàngalee ci téere ba, waaye yonent bi da nga ko topp ci na mu pratiquer téere ba. Allahu akbar. Waaye ñaari topp yooyu, ñaari fi'lu amri, waawul atifa, mënta nekk benn njàngale. Loolu ñàkk dégg lu la. Kon lii bu ñuy demandé ana sunna, dañu leen wax dem leen ngeen jàngee, boo leen jàngee di ngeen xam li sunna, boo leen jàngee rek xam li sunna. Kon loolu mooy li wér. Yàlla gën a koo fi si Alxuraan ne topp yonent bi, waxul Alxuraan de, atte woo yonent bi, ku ko deful da ngaa gëmul Yàlla. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka fii ma sajara baynahum. Yàlla dafa giñ, fala wa rabbika, déet, giñ naa sa borom ni laa yuminuuna, ñu gëm Yàlla mukk, hatta yuhakkimuuka, lu dañ laa atte woo ka. Dégg leen baax a baax. Yàlla waxul loolu dañoo atte woo Alxuraan de. Yàlla wax lii, Alxuraan mi ngi fi, waaye dafa loolu dañ laa atte woo yow. Lu tax Yàlla buy wax atte yonent bi mu giñ ci? Firnde baa ngi tey ji ci gaa yi weddi atte woo yonent bi. Kon atte woo yonent bi ak atte woo Alxuraan bokkul. Atte woo yonent bi mooy lépp atte diine, da ngay xool nan la ko yonent bi atte, nga jël atte boobu la. Yàlla dafa wax dagg leen loxo sàcc rek, waaye waxul sàcc ba nu muy toll, waxu ko, ak fi ñuy dagg waxu ko. Ndax xale bu ndaw bu sàccee dañ ko dagg, leeralu ko. Ndax lu mën toll, leeralu ko. Yonent bi moo ñu leeral na mu war a toll ak kan la ñuy dagg loxo sàcc ak la cause sàcc ba lu muy demee ak fu ñu dagg ci loxo bi. Kon boo defee loolu mooy topp atte woo nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa ni dóor leen ko njaaloo, dóor la Yàlla wax yem ci 100 yar. Léegi nag ndax dañ koy bàyyi mu teg leen 10 jeget ñu dóor leen, ban sens la am boobaa? Boo sumee jeget yi, ban aay moo la ko wax? Ban aay moo la ko wax? Ban aay moo wax ngay sumee yére mu des benn? Parce que xel ngay utiliser. Boo bàyyee jeget yi dóor, ban sens la am? Kon yonent bi moo naan dana sol yére bu demee nii, yar ba Yàlla waxul buum la, waxul fiil la. Bu Yàlla yemoon foofu kese, boo jëloon banti bale sax dóor nga ko, dóor la. Boo jëloon buum, boo jëloon sagara nga raw ko, dóor la. Waaye yonent bi mooy wax ni yat bi nii lay toll, xàcc ba nii lay toll, dóor ba nii lay toll, lii lay sol. Kon boobaa atte woo nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala wa rabbika, déet, giñ naa sa borom ni laa yu'minuuna, du ñu gëm mukk, hattaa yuhakkimuuka, lu dañ laa atte woo, fii maa sajara baynahum, fii maa lépp dox seen diggante. Kon jullit bi lépp dox ci digganteem, yonent bi moo ko atte, muy julleem, muy kooram, muy bépp ibaadaatam, muy ahkaam yi nga xam ni hudud yi yëpp yoo ci atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ku ko laaj mooy da ngaa weddi Yàlla. Kon ñoom dañuy ñàkk, dañuy weddi Alxuraan pare naan nii ñoo déggu Alxuraanu karim. Kon aaya bi dafa leeral lépp. Fii maa sajara baynahum la Yàlla wax. Teg ci nag Yàlla ne summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma xadayta wa yusallimu taslima. Allahu akbar. Waaye nag boo attee ba pare, du ñu am benn xat-xat seen dënn wala iñaan wala soxor wala bañ la nga atte, dañ ciy womatu. Allahu akbar. Tey de am na ñoo xam ne bañ nañ atte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ba dañ koy saboté di xas. Man Yàlla ni du ñu am seen dënn benn xat-xat loo xam ne àtte nga ko yow. Waxul lu Alxuraan àtte de, lu yonent bi àtte la wax. Allahu akbar. Kon Alxuraan boobu ma nga fa woon, boobaa jullit ñi mën nañu wax rek ni bu dara amee rek ñu ne nañ ko àtte, lii la ci Yàlla wax, waaye dañuy dellu ci yonent bi. Yonent bi wax ne nii lañ koy àttee, ndax Yàlla mooy laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasul, bu leen jiitu Yàlla ko yonentam. Waaye yow ngay noonoo téere boo xam ni 14 siècle bu wàccee ak man may juddu, ma jël ko rek gis ay verset rek, ma ne comprendre naa ko, ma ne comprendre naa ko, commencé àtte. Caaxaan mënta weesu lii. Moo tax suñu Borom wax ni: yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, nangul leen Yàlla ak yonentam. Lu tax Yàlla bu waxee Yàlla teg ci ak yonentam? Loolu naka lay nekkee mais Alxuraanu Karim? Loolu ko déggul loxo moo koy wax. Kon Yàlla dafa ñu ko wan ni yonent bi képp koo génnee ci njàngale mi dootoo jaamu Yàlla, sa xelum bopp ngay jaamu. Fekkee ni Yàlla mu ne fekkee ni bëgg ngeen topp leen dundal, kon ku génnee yonent bi la ngay topp dundal da lay rey, bu la reyee fu mu jëmee yow mu jahannam. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla waxaa ci benn aaya buy gën a koof mi ni: wa ma kaana li muminin, jaaduwul ci benn ku gëm Yàlla muy góor wala mu'minatin wala jullit bu jigéen, iza xada Allahu wa rasulahu, bu Yàlla ak yonent bi àttee. Allahu akbar. Xam lan la war a doon? Bu Yàlla àttee, yonent bi àtte. Waaye ñu dugal waawul àtte fa bi ci diggante bi, bu Yàlla ko bu yonentam àttee. Ndeke daam àtte boo xam ne àtte yonent bi la, doo ko gis ci Alxuraanu Karim. Allahu akbar. Mu ne Yàlla Yàlla may dégg diine, ba nga topp ay njaaxum yoo xam ne woote ci benn mbir, moom mu choisir beneen àtte bu dul boobu. Lu Yàlla wax rek: wa man yasi Allaha wa rasulahu, wa man yasi Allaha wa rasulahu, képp ko mooy Yàlla ak yonent bi, mooy ku mooy Yàlla mooy yonent bi, nekk mooy yonent bi am na. Laa ilaha illallah. Nekk mooy yonent bi am na, mooy nam ko pratiquer, boo ko deful mooy nga yonent bi, nam ko jàngalee boo ko deful mooy nga yonent bi, boo bàyyee la mu jàngale ni lii kat diine la, nii lañ koy jëfee, nga bañ koo jëfee, mooy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne wa man yasi Allaha wa rasulahu. Da ngay dégg nag ku jàpp ni loolu boo ko defee da ngaa bokkaale Yàlla. Li mooy nilaar, loolu mooy nilaar. Xamuñ luy bokkaale Yàlla. Kaaba gee ca Makka xeer la, mook montagne bee nekk fële réew sàngam, même xeer la, Yàlla ko bind. Demal ngay wër montagne boobu nga xool, pourtant Yàlla ko bind. Da ngay bokkaale Yàlla, nga def ko jàmm, da ngay bokkaale Yàlla. Waaye boo wëree Kaaba ga muy jàmm, lu waral mooy da ngaa am ci xeer bi ndigal, xeer bi amoo ci ndigal, te ñaar xeer la, muy xeer bu Yàlla bind. Kon jaamu Yàlla bu Yàlla joxee ndigal nag, bokkaale amatu fa. Su jotoo ko du Yàlla, bokkaale Yàlla gu rëy la. Waaye bu ko Yàlla digalee malaaka yi ñu su du Adama ñoo sujjóotal, Adama mbindeef la, te sujjóotal mbindeef bokkaale Yàlla la. Est-ce que malaaka yi ñoo bokkaale Yàlla? Dañ doon jaamu Yàlla, ndax Yàlla mi nga xam ni moom moo am ndigal ak jaamu ki ñu war a jaamu, moo joxe ndigal li. Bu joxee ndigal li rek, bokkaale dafay yëkkati ko mu doon jaamu Yàlla. Te malaaka yi bu fekkoon ne Yàlla jox leen ndigal, bu ñu ko defee Aadama bokkaal nañu Yàlla. Waaye bi ndigal li ñëwee, bokkaal rocce ko ne mu nekk jaamu Yàlla. Kon ñii nilaar bi ñu doon moo tax xam mu ñoo ràññee lan mooy différence bu bokkaale Yàlla ak jaamu Yàlla. Waaye Iblis mi ko bañoon def, lu mu def mooy Yàlla. Si jootal nit fii ci yii jamono yii, bu ko Yàlla joxoon ndigal bokkaale Yàlla, bu ko Yàlla joxee ndigal muy jaamu Yàlla. Soo ko defee amoo ndigal mooy Yàlla, soo ko defee am ndigal muy jaamu Yàlla, soo ko bañee ci ndigal muy mooy Yàlla. Xoolal biir bi. Kon luy différence su bokkaale mooy Yàlla mooy ndigal li. Bu ndigal li amee nekkatul bokkaale, nekkatul mooy Yàlla. Mu ndigal tegee ko bokkaale la, mooy la. Kon Yàlla bu ne ku mooy Yàlla mooy yonent bi, kon boo moyee ndigal yonent bi kenn dox bokkaale ak Yàlla, Yàllaa ko digle. Kon ñi laar moo koy wax, ñi laar moo koy wax. Kon Yàlla ni wa man yasi Allaha wa rasulah, képp ko mooy Yàlla ak yonentam, kon mooy yonent bi bàkkaar bu rëy la. Yàlla mu ne faqad dalla dalalan baida, kooku réer na réer gu sori dëgg.
Kon coraniste yi di woye coraniste muy saaxo yu ne yi dañoo réer réer bu sori dëgg. Beneen bi nga xam ni moom la ñuy indiwaat mooy aaya boo xam ni laajoon naa ko suñu débat ba RDV, mu daw, nangu cee tontu. Aaya bi dafa leer naññ. Ibrahima moo ñaan, Yàlla nangu ñaanu Ibrahim, saxal ko ci Alxuraanu Karim. Mooy yonent bu ñëwee, lan mooy rôle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ñeenti rôle la am: day tari Alxuraan, day jàngale Alxuraan, day jàngale xikma, day yar. Kon yonent bi laa wax. Ñoom ñu jël loolu yoo xam yonent bi moo koy def, ñu ne Alxuraan moo koy def. Nga caaxaan bi ngay nekkee. Rabbana wab'as fihim rasulan, yow sama boroom, Yàlla na nga yónni ci ñoom yonent muy ndaw boo xam ne minhum, ci ñoom la bokk, yatlu, day tari, alayhim, ci ñoom, ayatika, say aaya, day tari. Li Mbàkke saa wax ne yonent bi tari rek moo ko war, muy benn, day tari. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàngal téere ba. Kon tari ba ak jàngale téere bokkul. Léegi nañu wax lan la yonent bi doon taree ak lu mu doon jàngale téere. Bu dee système Mbàkke saa wax mooy doon tari rek, aaya la ñu tari. Kon ana muy tari jàngale bokkul. Bu ne tari rek moo ko war, kon ana jàngale bi? Kon dinañ day tari, day jàngale. Kon xale bi taxaw di réviser tari bokkul ak maître bi taxaw ci tableau am di jàngal xale yi, bokkul. Kon yonent bi day tari waaye day jàngale. Kon dana julli jàng Alxuraanu Karim, dana toog jàng Alxuraanu Karim, waaye dana toog di enseigner xam-xam ak pratique yi nekk ci biir Alxuraanu Karim. Muy benn. Wal xikmata, mu leen di jàngal xikma. Kon dafa def xikma matuuf, mu am alif ak laam, am sumuuliyam. Kon ni yonent bi jàngalee alkitaab bi, Alxuraanu Karim, noonu lay jàngalee xikma. Léegi nañ ñu wax lan la yonent bi jàngalee à part Alxuraan, lu wees sunnaam bi. Bu dee xikma tekkiwul sunna fii, ndax bu dee da nga ni baat bi Yàlla wax fa loolu, pour lu tax li nga nangoo lii nangoo ko ci baatu sab a boobule? Nga ne kat Yàlla sab ala waxul Fatiha, waaye da nga nangu ni sab mooy Fatiha. Waaye buy ñëwee fii ni fii xikma sunna la fii teg, ngeen noonu baat bi waxul sunna. Kon lu tax baat fee sab abi waxul Fatiha? Lu tax nga nangoo ko Fatiha kon? Lu tax nga nangoo ko Fatiha kon? Kon wal xikmata ak xikma, mu leen di jàngal xikma. Kon dafa ne yonent bi day tari Alxuraan, day tari Alxuraan, di leen di jàngal Alxuraanu Karim, di leen di jàngal xikma. Kon xikma bi munul nekk sun xikma ci biir Alxuraanu Karim, loolu nilaar moo koy wax. Kon Yàlla du ko def maatuuf, nilaar la, mu am alif ak lam. Nit ki doo ko wax ne dinaa la may weñ, mayaale la diisaayu weñ bi. Loolu mooy lan ci àdduna? Weñ kay boo ko joxee yóbbaale diisaay bi, da nga mën a séparé diisaayu weñ beeg weñ bi. Weñ kay boo séparé diisaay weñ ñëwatu fa. Dinaa la may soow, mayaale la caf ko soow bi. Soow kay moom caf gi ànd, da ko mën a rocc. Loolu ko wax da nga est-ce que wér na? Ñoom loolu lay adressé suñu Borom subhanahu wa taala. Jël bi xikma bi boo ko def xereñ ci Alxuraanu Karim. Te Yàlla ma da leen di jàngal Alxuraan, di leen jàngal xikma. Gis nga, yatlu alayhim ayatika wa yuallimul kitaaba wal xikma. Kon taalim boobu la wax, dafay di jàngal téere bi, leen jàngal xikma. Léegi nañu indil benn aaya ci Alxuraan bi wane ni, kon nañu indi ko leneen loo xam ne yonent bi jàngale na ko bu weesoo Alxuraan, bu dul sunna moom. Bu dee xikma teg ko sunna. Muy ñaar. Wa yuzakkihim, mu leen di yar. Kon yonent bi yar gi bokkul ak tari ba, yar bi bokkul ak jàngale Alxuraan ba, yar bi bokkul ak jàngale xikma ba. Kon ñeent la. Yow nga jël lépp def ko tari Alxuraanu Karim. Léegi Mbàkke sax day firi ni yatlu alayhim ayatika, day tari say ci ñoom say aaya. Wa yuallimul kitaaba, muy tari aaya yi. Wal xikma, muy tari aaya yi. Wa yuzakkihim, muy tari aaya yi. Noonu la firi aaya bi. Noonu la Mbàkke bam ci cappale baa ji nekk. Te ñeenti étape yu bokkul la, bu ci nekk am waawul atifa, nekk maatuuf. Wan ni kon yonent bi day tari, waaye day jàngale, te jàngale tari bokkul. Day jàngale Alxuraan, waaye day jàngale xikma, xikma bi Alxuraan bokkul. Day jàngale xikma, waaye yenn yar bi ak xikma bokkul. Kon ñeent yi bokkul la. Leen ni yonent ba la wax moo ko def. Wab'as fihim rasulan, ndaw li mooy def loolu. Ñoom ñu jël téere bi ni téere bi mooy def loolu. Lépp ngir lan? Ngir couper nit ñi ak njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muy caaxaan boo xam ne caaxaan gënu ko doon caaxaan. Ñu ñëwaat ci beneen aaya bi, muy wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum an fantahu. Nga dégg mu ne lii ci màng yi la Yàlla doon wax. Day wane ne lii dafa bëgg a jàngale te déggul langue arab, muy danger bu rëy, muy danger bu rëy rëy rëy. Wan aaya bi dafa nekk umum ba pare nekk tawkiid. Nañ ko leer incha Allah. Moom fekkee jàngoo lu ko nag, xamoo loolu, da ngay mbëkk dem jàpp ni kon li nga doon wax rek jeex na. Lii mooy ñàkk xam. Ma afaa Allahu ala rasuli min ahli alqura fa lillahi wa rasuli wa li zil qurba wa yatama wa masakini wa ibnu sabil kay la yakuna duulatan bayna aghniyai minkum wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum an fantahu. Li tax Yàlla wa ma aataakum mu rasul fa xuzuhu, waxul wa ma manaakum, mu ne wa ma nahaakum. Kon fekkee ni yonent bi dafa am ñi mu sédd, ñi mu war a sédd ci màng yi ak ñi mu war a xañ, ba Yàlla ni ko yonent bi jox jëlal, ku mu xañ bàyyil. Kon boobaa Yàlla di wax ni wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum, nax yu may tere. Kon bu la séddale jox kii bàyyi kii, kon joxuma kii tere kii, damaa jox kii xañ kii. Waaye Yàlla waxul xañ, tere la wax. Li waral Yàlla utilisé baat boobu de, wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum, wa ma manaakum. Allahu akbar. Nañu xool baax a baax. Kon yonent bu doon fa la yem, wa ma manaakum la Yàlla wax, ku mu xañ, ku mu jox jëlal, ku mu xañ bàyyil. Waaye firnde bi mooy ismu mawsul dafay tekk umum, ismu mawsul dafay tekk umum. Wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum, Yàlla fa ñaari maa, ñaari maa yi di waral tawkiit. Umum la pare nekk tawkiit, wan ni lii yemul fii kese, dafa làmboo lépp loo xam ne tamit joxe leen ko. Moo tax muy teg ci mu jeexalee ko wa ma nahaakum, lépp loo xam ne tere na leen ko. Kon tere moo gën a yaatu baatu xañ. Tere, xañ day dugg ci biir tere. Kon xañ dafay dugg ci biir tere, waaye tere mënut a dugg ci biir xañ. Na Yàlla utiliser baatu tere foofa, nga xam ni boobaa kon lépp lu la tere, buñ ne lii dafa xaram te gisoo ko Alxuraanu Karim, yonent bi tere na ko, Yàlla ne bàyyi loolu, bàyyee ko. Lépp lu mu digle gisoo ko Alxuraanu Karim, Yàlla ba yonent bi digle na ko, jël ko. Kon ñii ñoo njëkk a weddi Alxuraan, seen ñàkk dégg langue arab. Nga dégg ñaan ci lii la kese la Yàlla wax, loolu seen nii laa rek, seen ñàkk dégg arab. Firnde bi lay wax noonu mooy suñu Borom day wax ni: wala tattaxizu aymanakum daxalan baynakum fatazilla xadama xawmin fatazilla xadama ba'da subut wa tazuqu su'a bima saddattum an sabilillah. Suñu Borom day wax ni: wala tattaxizu aymanakum daxalan baynakum, bu leen jël seeni ngiñ yi def ko wor. Ngiñ jublu ci trahir, ngiñ di wor. Yàlla mu ne boobaa kon fa ngeen taxaw ci ngëm Yàlla, da ngeen di tarxiis, barastiku, génn ci ngëm Yàlla yi, dugg ci musiba. Boobaa ngeen jublu ci mu jural leen baare yoonu Yàlla bi, an sabilillah. Boobaa walakum azabun azim, mbugal bu mag leen xaar. Wala tastaru bi ahdillahi samanan xalila, bu leen jëndee kóllëre Yàlla gi poñetu gu ndaw, muy poñetu àdduna. Waaw, innama inda, mu ne xalilan, innama inda Allah huwa xayr, li nekk ci Yàlla mooy li gën, lakum in kuntum taalamuun, fekkee xam ngeen. Mu ne maa indakum yanfad wa maa inda Allahi baaq. Noonu la ko Yàlla jeexale: maa indakum yanfad wa maa inda Allahi baaq. Lépp lu nekk ci yéen day jeex, waaye nekk Yàlla dafay des. Ndax wa maa indakum yanfad bi ay siyaaq bii lay jeexal de. Yàlla wax ni: wala tattaxizu aymaanakum daxalan baynakum, bu leen jël seeni ngiñ yi def ko muy tappaleek woronte. Ndax Yàlla la nekk ci yéen ci seen xol ci wàllu ngiñ lay wax, wala lépp lu nekk ci yéen day jeex, mooy lépp lu am lay jeex. Lépp lu nekk ci Yàlla ci kóllëre, ci xam lay wax, wala lépp lu nekk ci Yàlla lay des boobu la, mooy lépp lu Yàlla am day des. Kon lépp lu Yàlla, li ngeen am la Yàlla wax, wa maa indakum, lépp lu ne am, yanfad, dafay jeex, wa maa indallahi baaq. Kon doo ko yemale ci fecc kóllëre gi rek. Ñoom ne dañoo jël aaya ba Yàlla wax ci wàllu fay u màng yi, ñu yemale ko kott ci wàllu màng yi. La moo ne seen ñàkk dégg langue arabe la. Kon loolu mooy lu wér. Ñu nag leeral beneen point.
Mooy firnde bi lay wan ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënta ñàkk ci Alxuraanu Karim. Soxlawul commentaire bu bari. Suñu Borom dafa wax ci sootu Nuur, boo demee ci aaya 6 ba 10: wallazina yarmuuna azwaajahum, ñi nga xam ne dañuy tuumaal seeni soxna, mooy góor gi nga xam ne dafa tuumaal soxnaam njaaloo, ñu dem ci kanamu àttekat ba, soxna si góor ki sama soxnaa njaaloo, soxna si ni njaaloowuma. Yàlla mu ne àttekat bi dafay di waat loo góor gi, day waat ñeenti waat, juróomeel ba mu ne rëbbum Yàlla, Yàlla na wàcc sama kaw bu fekkee ne waxuma dëgg, fekkee damay fen. Yàlla mu ne ndaw si waat ñeenti waat, juróomeel ba mu ne Yàlla merum Yàlla wàcc sama kaw fekkee ne sama jëkkër li mu wax dëgg la. Fa Yàlla yem. Léegi luy suite ba? Ndaw si, jëkkër ji waat na ni njaaloo na, jabar ji waat na ni njaaloo. Atte mooy lan? Léegi bu fekkee ne loolu ëmb am na ca, jëkkër ji moom la mu waat moo jur doom ji, ndaw si waat na ni moo jur doom ji. Boobaa léegi kenn lislaam jox doom ji? Ana atte lislaam bi? Kon Yàlla dafay bàyyi nit ñi ñu tagga témbe, du ñu xam fu ñu jëm, indi benn solution. Kon yonent bi moo leeral atte ba. Bu boobaa la ñuy wax li aan, dañuy tas sëy boobu de mu jeex, dootul amati. Bu si ëmb amee, doom ja dañ koy askane yaay ji, kenn du ko askane bàyyi. Allahu akbar. Waaye waat boobu ñu waat mooy tax kenn yar yoon degu seen kaw. Kon lii mooy wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Maa wàccee ci yow téere bi pour nga leer lañu la wàccee ci ñoom. Ma Yàlla wax ni wallazina, gaa yi nga xam ne yarmuuna, dañuy tuumaal, azwaajahum, seeni soxna yi, walam yakun lahu suhada illa anfusuhum, amuñu benn seetlu seen bopp. Fa sahaadatu ahadihim arba'u sahaadatin billah, ñoom seen seede day mot ñeenti seede, billah innahu la min as-saadiqina, kooku moom wax dëgg la. Wal xaamisata, juróomeel bi ngiñ ba, mu ne anna laanata Allahi alayhi, ku góor ki Yàlla rëbb Yàlla wàcc sama kaw, in kaana min as-saadiqin, min al-kaazibin, fekkee moom day fen. Yàlla mu ne wa yadra anha al azaba, dañ teggil ndaw sa mbugal kañ an tashhada arbaa sahaadatin, mu géñ ñeenti yoon, mu ne innahu la min al-kaazibin, jëkkër waxul dëgg. Wal xaamisa, juróomeelu ngéej ba, anna gadaba Allahi alayha, ndaw si ne Yàlla merom Yàlla wàcc sama kaw, in kaana min as-saadiqiina, fekkee sama jëkkër li wax ci man dëgg la. Lu Yàlla si Yàlla teg, wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, bu doon gëneel, bu doon ngëneelu Yàlla bu mu def ci yéen ay loi, ay atte, wa anna Allaha tawaabu rahim, Yàlla jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. Léegi ana atte bi? Kooku yonent bi moo ñu wan ni siit ba noonu la. Mu Yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum an fantahu. Léegi nag ñoom laaj leen coraniste yi, bismillah, nañ ñëw ci aaya bi ñu fekkee Alxuraan kese leen toppaloo, yonent bi toppaloo ñu jàngaleem, ñu wax ni léegi ñaari way dencante yooyu sëy ba du muy demee. Bu ñu wax seen xel nag, Alxuraanu ko min soxla, ndax doon yonent bi lu leeral pare nga indi say dégginu bopp yow. Déedéet, doo ñu indi lu nekk ci Alxuraanu karim. Nga wax ni bu ci doom ëmbee, ëmb amee, ndaw si waat nañ jëkkër jee ko jur, jëkkër jee waat nañ juru ko, ku ci nekk lislaam nangu na la sa waat. Léegi nag doom ji ku ci askane kan? Bismillah. Kon firnde boobu day wane ni képp ku bàyyi sunna sànku. Beneen bi mooy bi ñuy jeexalee ci point boobu, mooy dafa ni yonent Yàlla Muhammad sa salama rôlam nekkoon lu tari jotali rek, Alxuraan moo ko weddi. Yonent bi delluwaa koon la woon. Yàlla daan na wax jullit ñi, ku ci def bàkkaar ci yéen, lu tee ngeen dem ba ci yonent bi ngeen jéggalu Yàlla, yonent bi jéggalu leen Yàlla. Waa xanaa ñoom bu ñu jéggalu Yàlla lu jéggal, Yàlla dégg seen ñaan. Pourquoi Yàlla puus leen ba ci yonent bi? Kon Yàlla fi ñuy wan solo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñuy wan dayoog yonent Yàlla Muhammad ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Ma Yàlla ni boo leen demoon ci yonent mu jéggalu leen Yàlla, ma jéggal leen. Kon ndax yonent boobu de rôlam jamono jooju moo nekkoon lantinoor, waaye gars yi doon jàq dem ci moom loo xam ne nekkul Alxuraanu karim, mu leen di orienté. Kon ay Alxuraan moo ko njëkk a weddi. Yàlla mu ne walaw annahum iz zalamu anfusahum, fekkoon ñoom tooñoon na seen bopp, jaa'uuka, ñëw ci yonent bi, fastaxfarullaha, ñoom ñu jéggalu Yàlla, wastaxfara lahum rasulu, yonent bi jéggalul leen Yàlla, la wajadullaha tawaaban rahima. Kon boobaa Yàlla leen jéggal. Ñu jéggalu Yàlla, yonent bi jéggalul leen Yàlla. Kon pourquoi Yàlla di pousse jullit ñi ba yonent bi leen jéggalu Yàlla?
Akbar. Ndax kii rôle moo nekkoon tari ay kese? Kon Alxuraan wedd na ji nga xam ne ñoo weddi sunna. Yàlla waxam ni fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Yàlla mën na ci yërmande gi la Yàlla defal ci nga nooyee ci ñoom. Boo nekkoon ku tar, ku soxor, borom xol bu diis, kon doo toog gaa yi wër la. Kon baal leen te nga jéggalu leen Yàlla, wastaghfir lahum, nga jéggalu leen Yàlla. Pourquoi occasion bu am rek Yàlla yonent bi jéggalu gaa yi Yàlla, du wax gaa yi jéggalu leen Yàlla, dafay da yonent bi jéggalu Yàlla. Kon day wax ne dayoog yonent Yàlla Muhammad nekkul lantinoor, nekkul rôle mu ne kon tari ay kese, déet. Kon gaa yi doon jàq, Yàlla naan dem leen yonent bi ñaanal leen. Bokk na ci bi Yàlla waxee jigéen ñi nga xam ñoo nañ jaayante, yaa ayyuhan nabiyyu iza jaaka al mu'minat yubayi'naka, ba Yàlla lim point yi mu lim ba pare, dafa ci teg ni wala ya'sinaka fil ma'ruf, duñ la may bépp njekk boo xam ne ko digal. Mu ne fa bàyyi, bu boobaa bu ñu nangoo fa bàyyi na nga jaayante ak ñoom, wastaghfir lahunna Allah, ba pare nga jéggal leen Yàlla. Lu waral occasion bu am Yàlla yonent bi jéggal leen Yàlla. Kon Yàlla mi ñuy wan kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye am benn waay bu ñëw di ñu orienté, di ñu wan ni yonent bi lantinoor la, fi ñu ko teg yeggu fa, rôle am nekku dara. Moo tax Yàlla wax ci ñiy génne asaka ne ñoom de, yonent bi bu ñu la joxee asaka ngir laabal seen alal, na nga leen ñaanal, wasalli alayhim, ñaanal leen. Pourquoi Yàlla bëgg yonent bi di ñaanal gaa yi, jéggalu leen, ñaanal leen? Allahu akbar. Nga xam ne kon yonent bi rôle am nekkul woon kese tari ay aaya. Ñu jeexalee ko ci point xadis yi. Dafa ni amul benn xadis boo xam ni ñëw na di jàngale yonent bi di digal ñu topp sunna, nee na wérul. Nee na xadis ba ñëw xadis ci àlla te waxul sunna. Ba dama ne waa ji rek ñeme Yàlla fu mu toll. Yonent bi dafa digal topp sunna ba digal ñu sax yéen Mbàkke Sakho seen kuréel yii ne bu ñu ñëwee ëllëg dañuy wax nangam, boobaa toppale sama sunna. Loolu gën a dee. Yow mi weddi sunna, yéen dafa jàngale ba jàngale la yow. Ba jàngale Dajjal mel ni yow dina ñëw bu ñu jamono, bu ñëwee dana wax lii, bu boobaa kat attention, topp leen sama sunna. Mu ne ala inni utitu alqur'ana wa mislahu maahu. Dama ni jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom, muy sunnam. Mu ne yus rajulun saban, waa joo xam ne lekk na ba suur, toog kaw canapéem naan leen aleykum bi hada alquran, yem leen ci alquran bi, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, loolu fekk mu dagan, daganal leen ko, wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, na ngeen ko xaraamal. Yàlla mu ne ala, yonent bi ne ala wa innama harrama rasulullahi kama harrama Allah. Yonent bi dama ni lépp lu yonent bi, lu Yàlla yonent bi araamal dafa mel ni lu Yàlla araamal. Allahu akbar. Yonent bi xamaloon nañu ni nañ dem ba jamono nit lekk suur toog ci canapé ni day def laay fam naan gaa yi li Alxuraan wax yem leen ci, lu mu araamal, lu mu araam, lu mu daganal, daganal leen ko nga yem ci. Yàlla yonent bi dama ni Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu mel ni moom muy sunna. Mu ne li Yàlla yonent bi araamal moom moo comme li Yàlla araamal ñoo yëpp même àtte. Mooy Yàlla wa man yasi Allah wa rasulahu, ku mooy Yàlla mooy yonent bi. Firnde bi koy wane ci Alxuraanu karim, suñu borom dafa ni wa yuxilla lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaais. Yonent ba bu ñëwee daf leen di daganal yu teey yi, araamalal leen yu bon. Yonent bi la wax, waxu Alxuraanu karim. Donc yonent bi ñëwul woon. Ahlu kitaab bi doon xamal ni leen seen téere yi daam yonent bu ñu jamono. Yonent ba bu ñëwee wa yuxilla lahum tayibaat, yonent bi dina leen daganal yu teey yi, wa yuxarrimu alayhim alxabaisa, yonent bi dina araamalal yu araam yi. Yonent bi la wax. Dem leen ci suratu Araf aya 157 ngeen xool. Benn aaya bi Yàlla ni xaatilu lazina laa yuminu billahi wala bi yawmil axir wala yuxarrimuuna ma xarrama Allah wa rasul. Xeex leen ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés alaxira, duñu araamal li Yàlla araamal ak yonent bi, mooy li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Wala yuxarrimuuna ma xarrama Allahu wa rasul, araamal ak li yonent bi araamal. Kon Mbàkke Sakho tey jii ba armée l'islam dafa taxaw, kon kii jàmmaarloog moom dafa jot ci armée l'islam. Kon yow ci àtte l'islam déjà génn nga ci diine bu yàgg, weddi Yàlla bu yàgg, di weddloo ay Yàlla, di woote woon dëgg ngay woote.
Beneen xadis bi nga xam ne mooy confirmé yonent bi sunnam mooy xadisu Irbaad Ibnu Sariya, boo xam ne yonent bi daf ñoo waar. Wa azana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yawman baada salaatil ghadaati, gannaaw julli fajar, julli suba. Mu ne waar goo xam ni dafa matale ba zarafat min xal uyun, bët yi taa nañu, wajalat min xal xulub, xol yi tiit. Am benn waay bu jub ni ko daa mel ni waar bi la waaru tàggoo la, loo ñuy dénk ya rasulallah? Mu ne usikum bi taqwallahi wa sam'i wa taa. Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp ndigalu Yàlla ak mooy ak dégg ndigal ak topp. Wa in abdul habasi, donte ki leen jiite jaam la boo xam ne nga jóge Éthiopie, comme ni jaam la jóge Éthiopie bu njëkk. Waaw, innahu man ya'is minkum yara ixtilafan kasira. Képp ku dund ci yéen dana gis wuute yu bare bare bare. Ñu dem ba woote woon ni Alxuraan kese di fabriqué ay jullit jox gaay. Mu ne wa iyaakum wal muhdasaati umur, maa ngi leen di moytuloo li ñuy sos ci diine, fa innaha dalala, sànkute la. Fa man adraka zalika, képp ku fekkee loola, minkum ci yéen, fa alayhi bi sunnati, na tënku sama sunna. Allahu akbar. Maa ka sax ne yonent bi jàngalewul ñu topp sunnaam. Mu ne fa alayhi bi sunnati, na toppal sama sunna, wa sunnatu xulafaa rachidin, ak sama sunna xalifa yu jub yi. Mu ne addu alayha bin nawajisi. Yemul ci tënku sunna de, dafa ne mat léegi seen dëgëj sunna bi. Comme ni gars yi jógee tey jii, saaxo yoona yi nga xam ne day jóg di xeex diine, di xeex sunna. Mu ne yow mi téye ci sunna, matt ko sa dëgëj mu raw, téyel, yaa téye ci dëgg. Waxul téye yem ci de, mattal la wax. Allahu akbar. Beneen bi mooy gaa yi nga xamoon dañoo, nga xam dañoo ñëwoon ci yonent bi sa dañoo ñëwoon di seet si yonent bi, di xool ni muy jaamoo Yàlla, pour ñu góorgóorlu ci. Fekk fa soxnaam Aïcha radiyallahu anha, ñu laaj ko ne jaamoo Yàlla, mu wax leen ko, gaa yi mel nañ ko xaw a xeeb ci déggin. Kii daa yonent bi Yàlla topp ko dara, te ñun Yàlla daf ñuy topp, yemuñu moom. Kii di ah man de bés ni ki tey du ma denc soxna, damay toog noonu di jaamu Yàlla. Kii ne bés ni ki tey du ma dog, damay continuer woor chaque jour. Kii ne bés ni ki tey dootuma nelaw, damay naafile guddi gi yëpp. Bi gaa yi demee, yonent bi ñëw, Aysa xamal ne ko am na ñu fi ñëwoon wax nangam ak nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci jàkka ji, waxtu julli jot, ci njàngaleem mu rafet ma, waxul diw ak diw tax a wax nangam, dafa ne maa baalu aqwaamun yaquluuna kaza wa kaza. La ma war a ay nit wax nangam ak nangam, ñi ko wax xam nañu, ñeneen ñi xamoo ñan la te jàngee nañ ci. Kon lii mooy allahu akbar, lii mooy jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Waxoon diw ak diw ak diw ñu am kersa, waaye dafa ne la ma war a ay nit wax nangam ak nangam, ñi ko wax ñi nga ci jàkka ji xam na ñu ne ñun ñii la, ñeneen ñi xamuñ ñan la, ñii jàngee nañ ci, ñii jàngee nañ ci. Mu ne man de maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen dàq jaamu Yàlla. Waaw, damay woor di dog, damay jullit nelaw, damay denc soxna. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Allahu akbar. Képp koo xam ne xemmem nga la bokk sama sunna, bokkoo ci man. Kon ñii di wooyee saaxo yu na moom bokkuñ ci yoonu sallallahu alayhi wa sallam, mooy xemmemuñ sunnam. Fa man raxiba an sunnati, képp koo xam ne xemme moo sama sunna, mooy sama doxalin man, na may jaamoo Yàlla nga jaamoo ko noonu. Képp ko choisir leer loolu, bokk ci man. Gaa yi tegloo ci suuf. Loolu boo demee ci Tirmisi, da nga ko ci Ibn Hibbaan da nga koo fekk, muy xadis 317. Beneen bi mooy taraktu fiikum amrayni lan tadillu maa in tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ñaari mbir, fekk yéen a ngi ci jàpp, doo leen réer mukk, mooy téere Yàlla bi ak sama sunna. Xadis ba Malik génnee na ko, boo demee ci deuxième mujallat ba, numéro 899. Xadis bi mujj xam ne fa la ñuy jeexale, mu ne inna saytaana xad ya'isa an yubada bi ardikum. Seytaane de naagu na, découragé na ni kenn mënu koo jaamu fii na mu bëggee woon, delloo nañu ceddo. Waaye nag Xeebu dara, xeebu dara li ngeen di jëf. Fahzaru inni xad taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi, bàyyi naa leen loo xam ne fekk yéen a ngi ci mooy boo ko jàpp ne mooy falan tadillu, doo leen réer mukk, abadan mukk, kitaaballahi wa sunnata nabiyihi, muy téere Yàlla ak sunna yonentam. Allahu akbar. Kon boo nee yonent bi musul jàngale ñu topp sunnaam, day wan ne yow xamoo dara. Sunna sax xamoo, xamoo sax xadis yi ngay wax, da ngay sànni di wax nii rek. Xadis boobu Abdullah Ibn Abbas solo na ko, boo demee ci Hakim mu nekk numéro 318. Kon Cheikh Moustapha, lii lañ ñëwoon tey di ko leeral ci bunt bi, mu leer naññ ni képp koo xam ni toppoo sunna yonent Yàlla moo di yéeféer nga. Sunna buñ ko waxee nekkul da ngay dem ngay xool ci Alxuraan baatu fa Yàlla na sunnatu rasul, tekkiwul loolu. Lan mooy sunna? Sunna mooy doxalin, mooy yoon, mooy yonent bi nam doon jaamoo Yàlla, nam doon wooree, nam doon pratiquer, nam doon attee, nam doon defal. Loolu mooy sunnaam, doxalinam. Loolu kay laa sakka ni am na. Kon loolu la wax ni ku ko topp waaye dañ joxoñ topp Yàlla, topp yonent bi mooy njàngaleem moom. Kon ku topp loolu mooy topp nga sunnaam, mais pas ngay da ngay ne Yàlla ki am sunna li lay wan ni da nga sore langue arabe. Wax dëgg Yàlla, li nga war a def Mbàkke Sakho mooy dem jàngi ngaan da ngay jàngale. Kon Moustapha, incha Allah loolu doon leeral.
Ok, jërëjëf Oustaz Omar, am na solo bu baax, sàmm la aar. Kon